Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di nuyu madame Kassé bi ma fi fekk, di nuyu madame le ministre Ndeye Tické Ndiaye Diop, di nuyu ministre de la femme. Waaw, di sant Yàlla, di julli ci Mohamed. Ñun waa femme honorable député Abdou Mbow, ñun ñoo ñëwoon tey di indi suñu participation ci mbas mi, di ñaan Yàlla, Yàlla na ko fi Yàlla yemale, Yàlla nañu ko Yàlla teggil ci daraja yonent bi. Danoo ñëwoon, ma ànd ak présidente Tënku Gueye, ànd ak Aïda Sall, ànd ak Adja Binta Fall, man la Maguette Kobar, ñu ñëw indi suñu participation.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku ci nekk ci turam ak santam, di nuyu ministre Ndeye Tické Ndiaye, di nuyu Maram Kassé ak délégation bi ma ànd yëpp, les femmes de l'honorable député Abdou Mbow. Au nom de toutes les femmes de l'honorable député Abdou Mbow, ñun ñoo indi woon suñu contribution ci masque yi nga xamante ne. Di remercier bu baax a baax madame le ministre ci initiative bi nga xamante ni def na ko, di nuyuwaat le ministre de la femme, di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di remercier encore une fois l'honorable député Abdou Mbow. Merci.
Auzu billaahi mina seytaan rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Asalaamaaleykum mbooloo mi, ñoo ngi nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant, jël nuyoo bi nag di ko teg ci ma loxo Marème Kassé. Ñun jigéen ñi honorable député Abdou Mbow ñoo ñëwoon fii ci ndigaloo honorable député Abdou Mbow, indi masque yi pour remettre ko madame Ndeye Tické Ndiaye Diop, madame la ministre. Di wax ni madame Ndeye Tické Ndiaye Diop Cees waa la, Cees a ko ñor, Sénégal a ko ñor, dëkk bee ko ñor. Sikkim lakkandoo, Yàlla def am lu dugg ci suñu dëkk bi muy mbas mi. Ah, Ndeye Tické nag jóg, madame la ministre ni bàyyiwul góor, bàyyiwul jigéen, bàyyiwul mag, bàyyiwul ndaw, na ñépp jóg laxasaayu, ndax moom nag président Macky Sall dong nga ko ñor. Président honorable député Abdou Mbow ni ah, loolu Ndeye Tické Ndiaye jigéen na mu wax da ko ciy fekk si. Looloo tax nag mu yebal ñu, ñu yóbbu leen 450 masques yi, ngeen teg ko ci loxo madame la ministre Ndeye Tické Ndiaye Diop, ki ko fi représenté di Marème Kassé mii toog. Loola war a suñu tànk yi, ndax nag madame la ministre lu mu sëmb dañ koy dëbbale nag, ndax Cees a ko ñor, président ko ñor, te Abdou Cees a ko ñor, président ko ñor. Looloo tax ñun ñëpp ñu laxasaayu topp ci ginnaawam, jàppale ko ci mbas mi. Man nag Marème neen madame la ministre, rakkam, xaritam, doomam, honorable député Abdou Mbow moo ko jox 450 masques yi, jàppalee ko ko, di ñaan Yàlla mbas mi Yàlla romb ba ñu wax ci leneen. Yàlla na ko Yàlla jële fii, ndax lu fiy jaar jàll la rek. Waaw, ba nag ñu ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyuwaat encore madame la ministre Ndeye Tické Ndiaye, di ñaanal ñëpp jàmm. Yàlla na Yàlla defal jàmm. Jërë ngeen jëf.
Maa ngi leen di nuyu, ku ci ne sa tur ak sa sant, la jox sa wàccuwaay. Di am mbégte di leen dalal fii ci permanence de l'émergence bu madame la ministre Ndeye Tické Ndiaye Diop, ministre de l'économie numérique et des télécommunications, porte-parole du gouvernement. Ñu dalal leen fii ci permanence de l'émergence, ngeen ñëw nag andi contribution wu honorable député Abdou Mbow, di leader, di député APR nekk fii ci Thiès. Macha Allah, madame la ministre ci magam muy rakkam tubaar fakal la. Ngeen ñëw nag andi seen compris les femmes de honorable député Abdou Mbow, andi seen contribution, ñëw ànd ak la présidente muy Adja Tungu Gueye, ànd ak Adja Binta Fall, ànd ak Adja madame Thiam, Adja Maguette Kobar, ànd ak madame Aïda Sall. Sant bi rek nag moo ko yàq tey moom reer amu fi. Vraiment di leen dalal fii nag, di wax ni madame la ministre Ndeye Tické Ndiaye Diop kon am na mbégte, kontante trop, macha Allah, di recevoir seen contribution bii jóge na ci Honorable député Abdou Mbow, ndaxte li nga ko wax nga ko léegi, la répétition elle est pédagogique. Ñoom ñaar ñëpp ku ci ne Thiès la ñor, ñuy ay leader nekk biir APR, vraiment nekkal fi son excellence président Macky Sall nekkin bu rafet. Kon yaakaar naa bu madame la ministre Ndeye Saly Diop Dieng wootee, ñu am projet des masques pour sauver des vies, les femmes se mobilisent. Madame ñu jël madame la ministre Ndeye Tické Ndiaye Diop ni kat en tant que ministre, jigéenu Thiès di jigéen ju mën góor, damay ñëw nag jiital ko, ñu jiital ko pour mu woote nit ñi di indi masque di ko jox ba ñu àgg ca cëppaandaw ga. Kon yaakaar naay dañuy ñaan Yàlla, Yàlla, Yàlla Thiès am ndam, ndax bu Thiès amee ndam, madame la ministre dina am ndam. Bu Thiès amee ndam, honorable député Abdou Mbow am ndam. Bu Thiès amee ndaw, leader politique yëpp am ndam, ba ñun ñi nga xam ne seeni responsable lañ di leen jàppale aussi, ba ci militant bi gën a tuuti am ndam. Parce que nag Thiès lu ñu mës a woote, Thiès dana ci def loxoom ba mu saf sàpp. Kon yaakaar naa force Covid 19 bi, Thiès dugal na ci loxo ba mu seet jeex tàq da depuis le commencement responsable yi kenn toogul, kenn tëddul, kenn nelawul, kenn taxawul, ku ci ne yaa ngi cay def sa waar, bay sa waar. Ndokk nag bu honorable député Abdou Mbow comprendre loolu, xam ni jigéenam mooy coordonnatrice régionale bi, moo yónni leen, macha Allah, ngeen ñëw ak une très forte délégation, ñëw andi seen teraanga yi. Kon macha Allah, kontaan nañu. Man mii ngeen fi fekk tamit kontaan naa trop. Bu ngeen demee ngeen ab sœur madame la ministre Tické Ndiaye Diop kontaan na trop ci geste bii mu def. Vraiment c'est un geste très noble. Kontaan yéen ñi mu yónni tamit, macha Allah, mat ngeen ndaw, kontaan nañ trop tamit ci taxawaay bi. Jërë ngeen def.